Mbokk yi, Yàlla dafay wax naan: masalu alladina ittaxadu min duni illahi awliyaa ka mathali al ankabuuti ittaxadat bayta wa inna awhana albuyuuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamuun. Yaa mu ne misaalu ñi nga xamante ne dañ ma fee bàyyi jeneen def leen Yàlla, wala nga jox leen cër bi nga xamante ni Yàlla moom la am ci yow, moo xam jinne la, moo xam nit la. Ndax léeg-léeg nit ki wóolu ay jinne, lu mel ni ay tuur, ay xàmb, nga xamante ni lépp luñ ko wax rek moom mu def ko, te loolu ñu koy defal donte neexul Yàlla subhaanahu wa taala sax dañ koy def. Lu mel ni rendi nga xamante ni Yàlla lañ ko war a defal, ak yeneen yu si aju, ak yaakaar ak wóolu, yooyu yëpp Yàlla lañ ko war a defal. Yàlla nee na ñooñu di def loolu, moo xam da nga koy defal nit wala nga koy defal jinne wala malaaka wala lu mu mënti doon, wala bonbon comme ni ko yëfooru démb yi doon defee, di yett seeni bonbon wala di yett seeni statue ak yu demee noonu. Yàlla nee na ñi nga xamante ni ñoom ñooy jël cëru Yàlla yi, li nga xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo, moo ko moom, nga koy jox keneen, moo xam loo xamante ni la lii Yàlla daf ko def, comme lu mel ni asamaan nga ne diwa ko sàkk, wala lu mel ni suuf nga ne diw moo ko sàkk, wala lu mel ni li nga xamante ni moom la ñu war a jox suñu borom, mooy di ko jaamul, di ko sujootal, di ko rukkool ak di ko ragal, yooyu yëpp nga jox ko doomu aadama. Naka noonu tamit Yàlla tur yu rafet yi mu yor ak melokaan yu rafet yi mu yor, nga jël ko jox ko doomu aadama, jàpp ne doomu aadama am na melokaan wala tur wu gën suñu borom, wala jinne wala lu mu mënti doon. Yàlla nee na misaalug ñoonu ka masalil ankabuut, mi ngi mel ni misaalug jargoñ. Jargoñ bi nga xamante ni taxadat bayta, moom de dafa jàpp ne këram mën na ko fekk. Jargoñ, mbokk yi, këram dafay jàpp ne mën na ko fekk ci taw, mën na ko fekk ci ngelaw, mën na ko fekk ci poussière, wala mën na ko fekk ci ay lor yoo xamante ni mën na koo dal, te fekk ni yoo kër googu moom moo gën a doyadi. Mbokk yi, kërug jargoñ, sa doom bu ndaw bu la neexee nga ne ko demal nga yàqal ma këru jargoñ benn, moom bu ko neexee benn bant bale dong lay jël yàq kër gi, wala nga xëpp ci ndox mu deñ, wala ngelaw lu foor ñëw yàq kër gi, wala leneen rek leneen leneen leneen. Yàlla nee na ñi nga xamante dañ may bokkaale nag, seen misaal comme misaalu jargoñ. Jargoñ nga xamante dafa jàpp ne këram gi mën na ko fegal lor, mën na ko andil njariñ, te fekk ni yoo kër gi gën a doyadi ci kër yi moom mooy këru jargoñ. Kamasalil ankabuut ittaxadat bayta wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuut. Nee na kër gi gën a doye ji ci kër yi moom mooy këru jargoñ. Mbokk yi, ki nga xamante da nga ko jël jox ko place Yàlla, jàppee ko Yàlla, jàpp ne am na lum la mën a jëriñ, wala am na lum la mën a lor, wala am lum la mën a xëccal ci njëriñ, wala am na lum la mën a daaxal ci lor, kooku noonu lan la fi sàkk? Lan la fi sàkk? Moom dañ koy wërsëgal, te moom it dañ koo sàkk, te en même temps bés day ñëw mu jóge fi. Kooku kon waroo koo yaakaar, ndax boo yaakaar da ngay yaakaar ki nga xamante ni moom mooy alladi, mooy borom bi nga xamante ni alxayu alladi laa yamuut, mooy ki nga xamante ni moom moo dund te du génn àdduna mukk. Ba pare tam laa taxuduhu sinatun wala nawm, gëmmentu du ko jàpp, waxuma la ak nelaw. Kon nit ki buy yaakaar Yàlla rek la war a yaakaar. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.